Muy Thiès, Touba, Casamance, Fouta, foo yaakaar rek nit ñi ñu fay jóge. Kon ñun patriotes yi, ñun ñooy gam suñu bopp, ndax doomu adama da ngay am comme la ko Sëñ Tuubaa di wax rek: salli ala sali wa huwa muslu asadiqu sidqu salatan tusbit. Doomu adama da ngay dëggu. Waruñu nekk fii gars yi di ñu wax ay Sonko Diomaye de baax na, waaye Sonko moom mooy loolu. Sonko na liggéey. Sonko nu muy liggéey? Est-ce que Sonko mooy Diomaye mooy président? Ousmane Sonko amuñu dara luñ ko mën a wax ñaaw, parce que su fekkoon mooy pouvoir réew mi, mën nañ wax ci moom dara. Képp kuy wax kay da ngay wax Diomaye na liggéey, waaye yow nga bañ nen di lekk ay nenam, ginaar di lekk ay nenam, loolu amul fenn. Gis nga régime ba nekkoon fii bu passé moo nekk fii di wax ay Diomaye yaru na, waaye kee day wax Ousmane Sonko. Ousmane Sonko lu Diomaye am tey gannaaw Yàlla ak yonente bi, Ousmane Sonko la. Fal na maire, fal député, fal ministre, fal président ci 10 jours. Kon kooku xam nga nit ku baax la. Mooy président bi nga xam ne moom la ñu mën a wax ne kii julit akal la. Ousmane Sonko bañ koy bindal kaamil Touba, man bokk naa ci dongo daara yi ko daan bindal. Dafa taxaw ñu bind kaamil bi fat fat. Loolu mos a am. Sëñ Touba see amu ko. Sëñ Touba amul fu mu taxaw ñu bindal ko kaamil léegi léegi, amul. Moom bind ay kaamil nag. Kon kooku ka nga xam ne fopp foo yaakaar kilifa diine jox nañ ko bopp, nit kooku nga koy bañ. Gis nga Yàlla nee na wa rafaxnaa ba'dukum fawqa ba'din daraja. Yàlla nee na am na ñi nga xam ne seen biir maa leen yëkkati ca kaw, fawqa ba'din darajatin, ma yëkkati leen ba pare jox leen ay daraja. Kooku soo ko naree daaneel, barki Serigne Touba Cheikh Rafal, yow yaay daanu, yaay xalangu. Mais Ousmane Sonko tey, Ousmane Sonko suba, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, Ousmane Sonko la ñu àndal. Noo leen di siyaare bu baax a baax a baax. Yow yal na ngeen am jàmm, suñ borom defal leen tawfeex. Jërëjëf jëf.
Muy noonu nijaay, loo ci wax?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, di santaat Cheikhuna Ahmadou Khadim bu baax. Xam ne ku gis lii rek xam ni li ko jar rek moo ko jar. Gars yi nan yeewu bu baax, xam ne lii boo xoolee génération bi fi nekk nii, xam ne ki leen yëkkati mooy Ousmane Sonko rek moo leen yëkkati. Ñu xam ni fii naxe amu fi. Ousmane naxuñu. Ousmane danoo bëgg a teg ci li nga xam ni mooy la voie normale la ñu bëgg a teg. Ñun musuñu politique, billaahi, mais boo xoolee lii xam ni Ousmane Sonko rek moo fi te gars yi nan yeewu. Gis nga lii ñuy xaar di séparation bi diggante entre Diomaye ak Sonko, loolu du fi amee, loolu du fi am. Nan nangu dogal bi, xam ni loolu la Yàlla dogal. Lii nag li muy wane mooy ku dem ñu dem, ku demul ñu dem. Ñun pare nan, loolu rek mooy wax ji. Man nag je suis représentant de docteur Aïssatou Mbodj ak dëkk bi ma nekk muy Mboro. Maa ngi sant waa Mboro ñëpp, di leen gërëm, ndax ñoom ñëpp ñëw nañ. Kon ñun amuñu lenn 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 lu ñuy xalaat. Maanaam Ousmane bu nee weex na ñu ni tàll, bu nee ñuul na ñu ni kuk. Ñun loolu rek lañ séq ak moom. Ñun na dem rek ñu dem, loolu rek la ñuy wax. Gara ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Kontaan nañu, mu ngi noonu. Donc mu nekkoon ay kàddu ñu jàll lay nuyu yow itam bu baax.
Ak Sëñ Tuubaa. Non, lii daal moom, lii daal fi mu toll dañuy ñaan rek diggante Sonko ak Diomaye, dañuy ñaan rek seen diggante Yàlla rataxal, Yàlla bu si kenn mën si ñoom dara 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 dara. Loolu lay ñaan, parce que boo xoolee tey mbooloo mi nekk fii yëg amul kenn kuñ ci fay ñaar dërëm, fay joxuñu si kenn ñaar dërëm. Tey di ko mën Sonko, Yàlla moo ko taal, Yàlla moo ko taxaw, Yàlla moo ko jàppale. Waaw, lu ñu moom lu ñu ñaanoon moom, lu ñu doon ñaan mooy soo waay nañu abal wala kaane Macky Sall mooy nañu abal, kooku baaxut, nañu abal. Waaw, Sonko moom sa waay li ko ma de borom xoli bon yeeg borom xoli soxor rek ñoo koy bañ, mais borom sa xol set, sa xol baax, da ngay bëgg Ousmane Sonko mu sell mi. Amul kenn kuñ ci fay ñaar dërëm fii nii, gisoo ko fii, amul kenn kuñ ci fay, fayuñu si kenn. Sonko moo ñu ko jaral, ñu Sonko rek la ñuy topp, topp ñu kenn. Barki alxuraan, Sonko comme ñu joxoñ moom, ñun moom la ñuy topp. Sonko rek la ñuy topp, fu mu joxoñ fa lañ jëm. Amul fii kenn kuñ ci jox ñaar dërëm, fayuñu si kenn, billaay wala talaay. Waaw, boo xoolee ñu naan dañuy ñaan diggante Sonko ak Diomaye daal moom dañuy ñaan rek seen diggante bu si kenn, Yàlla bu si kenn man doo man si moom dara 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 dara, Yàlla raxal diggante bi. Wasalaam.
Jërëjëf, mu ngi noonu, mu nekkoon ay kàddu yoo xamante ni dégg nañ ko. Yow itam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, nijaay.
Waaw Fary, ñoo ngi lay siyaar, ñoo ngi siyaar bu wér, waaye di sant Sonko bu wér a wér, di ñaan Yàlla Sénégal jàmm bi yokku, ñaan Yàlla Sonko Yàlla taxaw ko, jàppale ko fépp. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ku ko bañ ku ne dang ñuy xaar. Ñun taxawuñu fii pour lenn, Sonko moo ñu fi indi ak Jomaay. Kuy jéem a nag xaajale yaa xam. Ñun Sonko lañ gëm, Sonko lañ yaakaar, ndax moo taxaw woote ne day defar Sénégal, te lancement bi mu wane leer na, jeunesse bi yëpp yëpp ñoo ngi ci ginnaawam, te ñun Sonko rek. Waaw, di leen siyaara, di leen sant, di wax suñu yaay Ngoone gëj nañ koo gis ci écran bi. Waaw, siyaara ñu ko bu wér a wér, Pa Ousmane ak yow ak gars yëpp, ñun sans limite la ñuy topp bu loolu weesoo, ndax Sonko moom daf ñoo xamal àdduna, xamal ñu Sénégal li fi nekk lépp. Fii nit jàng na ba dee xamul woon code pénal, xamul dara, mais grâce à Sonko man de ci laa xamee article 80, article lépp.
Grâce à Sonko. Mais léegi nag amul lenn lu fi nekk lu dul xaar ku tedd ki, ku sell ki supporter mu nice. Waaw, Sans Limite ca kanam. Siyaar.
Ñu kontaane la bu baax a baax. Mu nekkoon ay kaddu yoo xam ne dégg nañ ko itam. Nijaay, nuyu nañ la bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu patriote di fi teew yëpp nag, di am kontaan ak mbégte ci ñoom. Avant tout di rafetlu seen liggéey, yéen waa Sans Limite, seen liggéey rafet na, ñu ngi koy gis bu baax a baax a baax. Ngone Saliou, Farimar, Pape Ousmane, yéen ñëpp, bu ñu nabu koor, bu ñu limee dañuy juum. Chaque fois ñu ngi leen di siifur, di kontaan bu baax a baax, di wax ne ñi doon toog naan Sonko jeunesse bi dañ koo bàyyi, musuñu sax waajuñu ko sax bay xaar. Ñu doon toog ci plateau yi manipuler jeunesse bi, bàyyi nañ ko ak ànduñu ak moom ak Sonko. Ñun sequñ ak bàyyante, bàyyante sequñ ko ak Sonko. Sonko à vie, Sonko à vie, à vie. Waaw, lu rek laa am lu may wax, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax a baax. Sonko à vie.
Mu ngi noonu, mu nekk ay kàddu yoo xamante ni tey dégg nañu ko fi nga xamante ni rek mooy ci parkingu stade Léopold Sédar Senghor. Ndiaye, nuyu nañ la bu baax.
Waaw, ñu leen ziar bu baax. Waaw, kii ma ngi jógee ba commune bu Loro, di leen nuyu. Gars yëpp ñëw nañu en masse, ànd ak sunu leader Ousseynou Fall. Vraiment ñu ngi koy sant di gërëm. Aussi ñu ñëw fii ci stade bi fekk sunu leader président Ousmane Sonko. Ñun fu mu woote rek ñu ngi fa, fu mu ñu woo rek ñu ngi fa. Waaw, di ñaanal Yàlla nag, Yàlla na Yàlla may ñu yàgg ànd ak moom, te loolu day am incha Allah. 2029 ñu ngi fii, 2030 ñu ngi fi, 2040 ñu ngi suñu ci gannaawam. Waaw, di bi soo gisee jeunesse bu ñëw fii tey, lu jafe ci réew am na fu nit di woot doo gis jeunesse bu mel nii, mais jeunesse mooy réew. Tey jii foo xool fii ay 30 ans, 20 nangam ñoo nga fiy gis. Kon loolu avenir la, lu du lu jeex léegi. Kon ñu ngi ànd ak moom, ñu ngi koy soutenir fu mu ñu woo, ñu ngi si gannaawam. Di sant ñëpp, di bégee ñëpp. Donc li Amadou Kala jógee ba Maymunatu, di bégee ñëpp, kontaan na bu baax.
Jërëjëf, merci beaucoup. Mu nekkoon ay kàddu yoo xamante ni dégg nañu ko. Jërëjëf yaay booy. Jërëjëf, jërëjëf, nuyu nañu la.
Voilà, man vraiment, man avant tout d'abord, oui, ci kaw, macha Allah, oui, vraiment man avant tout dama leen di féliciter d'abord, oui, avant tout dama leen di féliciter vraiment, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla vraiment ngeen yàgg lool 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 ci liggéey bi ak seen professionnalisme. Vraiment vous êtes journaliste, ay professionnel ngeen quoi ci seen liggéey. Xanaa di leen ñaanal aussi courage, ngeen gën a góorgóorlu ci liggéey bi. Donc ñun suñu teewaay fii nag, Ousmane Sonko moo ko waral. Vraiment depuis bu ñu ñëwee fii, lu ñu gis fii ak dal ak jàmm lañ fi gis. Kon Yàlla loolu continuer. Di leen ñaanal aussi vraiment diggante Diomaye ak Sonko, Yàlla ànd bi yàgg, Yàlla ànd bi dara, Yàlla bu dara yàq ànd seen diggante. Ñun ñëpp ñu ànd dal, ñu déglu dis, parce que fii mooy message bu mu.
Mbokk yi, tey am na, mbokk yi, tey am nañu absent bu mag a mag a mag, muy Son Excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yu mel ni daanul am te du fi teew nekk suñu wet. Yu du mel ni daanul am te du bokk ci ñi jël micro bi introduire ma en tant que président du parti. Tey respecté bi ñu bëgg a respecté suñuy engagement ci li ñu bind suñu charte parti moo tax mu teggi tànkam. Waaye ma wax ni dara terew koo mun a teew fii, te ci yeneen daje dina ñëw teew, parce que bañ a jiite parti la lañ ko tere Wala am ci yenn ndomb tànk yi en tant que président de parti.
Di wax ne ñu ngi si ginnaawam. dara bu mu ragal Niñ ko jàppee woon démb, tey lañ ko gën a jàpp.
Waaye il demeure un militant.
Trahir peuple baa ngi si ginnaawam. Moom la ñu àndal, moom la ñu gëm, moom la ñu topp. Sonko seul, seul. Képp ku nar a gàllankoor Sonko, Yàlla boo ko fekkee. Képp ku nar a gàllankoor Sonko, Yàlla boo ko nettali. Képp ku nar a gàllankoor Sonko, la ngay bëgg si digganteem ak Jomaay, la nga bëgg si digganteem ak réew mi, bu la yàq taxee jóg, yal na la Yàlla fil yow. Sonko continué yoonam si kàttanu Yàlla ak mën-mënam. Maa ngi leen di nuyu, di leen wax ne man la ndaamu Sonko. Retourné naa waat, takka jàjj yi, fas yéene jël sama bakkan tey la ko ngir sama réew, ngir Sonko, incha Allah. Merci beaucoup.
Kontaan nañu yaay booy. Mu ngi noonu, mu nekkoon discours boo xamante ni sunu yaay ji daal dina koy def. Mu ngi noonu, donc ñu ngi leen di nuyu bu baax. Nijaay, nuyu naa la.
Waaw, ñu lay fay, Farimar. Waaw, Farimar, waaw, ñu lay ziar, di wax ne